Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Muy Sadio Mané, man j'ai envie ma koy woowee Alaaji Sadio Mané ndax ay jëfam yu rafet.
Wallaahi.
Ah, oyof gi mu oyof, te pourtant am na alal.
Aka baax.
Fu Fu ko neex yor.
ku weddi na ma laaj.
Sadio Mané gis nañ ko.
Doomu Bambali jooju.
Ah, fii ci Fii ci stade bu Abdoulaye Wade bi am waaju ko gis ndeysaan di kii di Waaw, fansam boobu mu defal ko lu rafet.
baax mën naa te wax dara. Fansam bi.
Ah, gis nañ ko moom ak Maam Góor Jasaaka ñuy sinap, mu naan eh gars yi bàyyi leen kii sama xarit la. Ah, yéen waa Sénégal bàyyi leen ko, kii sama xarit la.
Gisaat nañ ko ak kan?
Waaw, gisaat nañ ko ici ak Sané Madio.
Sadio Madio moom bu gisu woon Sadio Mané day gaañu.
Ndeysaan.
Moom bësam bi dafa gaaw a wàcc sax. Sadio bu gisu woon Sadio Mané moom Yàlla bu mu faatu fa yàllaaw.
Mais Sadio Mané.
Bësam kay dina gaaw a wàcc parce que bu demee ba sëyam nar cee tas.
Waaw, moo tax
Bës bi Yàlla moom du seetaan loolu.
Sadio mu ngi ñaan jëkkër ji naan ko bul ko fase.
Ah non, loolu ñoom ay complot la.
Mu ngi ne loolu moom gën a intéressé ci yëf yi moom mooy bu ko fase la ko wax.
Non mais Non, xam nga man Sadio Mané lan mooy lan mooy affaire bi ak sénégalais yi.
Nooy jàngatee Sadio ci bopp?
Pourquoi Sadio Mané tabax école kenn waxu ko?
Waaw.
Tabax fajukaay.
Siiwul.
Moom laa doon wax léegi de.
Mu tabax stade.
Non, avant stade.
Waa bala hôpital. Hôpital non, dinaa la ranger ni mu ko defee.
Ñëwal, ñëwal.
Sim xel.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg.
Ndeysaan.
Dafa tabax jàngkaay, tabax hôpital.
Nga am xam-xam.
Yaa ngi dégg, parce que bu jàng foog nga wér.
Ndeysaan.
Doog a tabax stade.
Muy fowukaay.
Tabax jàkk, tabax yooyu yëpp.
Jaamukaay.
Di def lu baax ba pare. Bambali ña fa nekk kullu booy Bambali, est-ce que xam nga booy Bambali ñoom ñoo jënd àllu mbooro bi yëpp, te Sadio moo leen jox ñu jënd ko. Ku ko ci woo mu jox la nga jënd bay, parce que bay lañ xam.
Te kenn du ko wax.
Waa léegi lu tax moom bi muy def lu baax loolu benn journaliste bind ko, fësaluñ ko? Lan moo tax ñu moom ñu ngi ñëw di ko fësalal yii? Xam nga Sadio Mané nga ne dafa ànd ak kan koo wax?
Sané Madio.
Waaw, dafa àndaat ak kan?
Góor Jasaaka.
Dafa ànd ak kan?
Benn fansam bu ko doon.
Waa léegi Sadio Mané loolu noonu, loolu lan la mën a apporter? Lan kan mooy roy? Kan mooy roy sinap? Sinap kan moo koy roy? Mais dinañ annoncé lu baax la mu def, jumaa yaag, jàkka yaag, école baag, hôpital bi, wax ni def na ko, def na ko seen dëkk. Keneen ku taayeel ku mel ne moom def ni moom. Bu nit defatee lu baax nañ fësal lu baax li. Mais ay sinap, ànd ak sinap, ànd ak ruubekat di sinap affaire loolu amul sens di waxal rek.
Yow da nga am problème ak sinap bi wala ruubekat bi nga am?
Non, ruube non, xaaral man kii Aliou. Man sax bu dee damay ruube, ah. Nangu naa ñu nëbb ma ak bu ñu jël sama vidéo di ko link ak ñeneen. Am na autorité yu bëri fii, est-ce que xam nga lan moo leen ñàkkal classe?
Waaw.
Fekk ku mel na man ñu taf ko ci seen bopp, muy wër rek di tërërëri naan diw sama xarit la. Am na ñoo xam ne buñ la fekkee ak ñoom dañ lay xeeb.
Ndeysaan.
Susu ku xam am na loo xam ne nii wax dëgg Yàlla nag Aliou, boroom xel du ko nangu.
Déedéet.
Waxal rek.
Déedéet.
Mais yow da ngay toll ni building, yaa ngi dégg, di bëgg a wàcce sa bopp ni suuf si. Xoola jant ci kaw rek la mën a nekk am darajaam. Bu wàccoon si suuf ba tey darajaam jeex na. Ñëppay dem seetaani jant bi ne moo nekkoon ci kaw, après jeex na Aliou. Yaa ngi dégg. Mais Sadio Mané li muy def lu baax ba mu balee jumaa ja, kan moo ko fësal? Tuuti rek lañ ko fësal.
Waaw, tuuti waaw.
Imaam bi mu imaamu arab bi mu defee xutba ci moom, kan moo ko fësal? Kenn. Waxal kenn. Mais léegi lan moo tax mu ànd ak ay sinapkat, ruubekat yoo xam ni xam nga xaw ma lu ñuy apporter Sénégal sax, yaa ngi dégg, ñu jël loolu bëgg ko fee fësal, fekkaat dara ci portable am bëgg ko bu yàggee sax gis nga moom ci boppam bu ñëwee football si dootul dugal bii ndax wax ju bari ji. Lii mooy lan? Waxal.
Buñ ko catu de, loo ñuy wax ci Sadio yow? Buñ ko catu daal.
Wuy Jimboori dafa dee.
Waaw, Général.
de. Li may wax chaque jour rek, nee naa leen Sénégal du ñu seet lu baax mukk ñu di ko def.
Lu bon rek la ñuy xool ñu di ko fësal, lu baax kenn du ko fësal moom. Fii moom boo fi defee lu baax perte nga. Def ko te Yàlla tax rek. Waaye bu dee tey musiba am na tey dañ koy génne. Bu dee lu baax dañ koy dégg. Xoolal soxna Aïda Saliou.
Billaahi.
Lu baax yi muy def ñëpp dañ war di ko génne, dafa war di génn.
Génn. Kon day neex di. Wax dëgg Yàlla. Koo xa
Pourtant gis naa am na ñoo xamante ne fan yi ñu ngi génn di wax, te pourtant ñoom lu baax yi muy def dañu war di ko fësal. Dafa am yu baax yoo xamante ne dañu war di ko fësal.
Non, dafa am ay affaires yoo xam ne nii sax Ndeye Gueye du yoon. Yaa ngi dégg? Te yooyu xanaa am la gis nga fii damaa gis ku créer sa mouvement rek bëgg sa mouvement siiw nga ñëw dugg si loo xamul. Parce que ñenn ñi bu ñu ñëwee soxna Aïda Saliou man sama bëtama may du ma ne kenn Yàllaa ngi may nuyu te gisuma la. Xoola ñaata taalibe la yor di leen jox lekk di leen jox naan.
Bari na de.
Waxal.
52 daal.
Xanaa am loo sénégalais yu bari fii théorie waccal ak ñoom pratiquer duñ ci def dara. Xam nga loolu? Am na ñu bëri mën nañ laa taril kaamil bi bay nelaw ci kawam mais ñaan leen 10 000 wala nga ne leen soxla 7 000 la am. 50 000 la ñuy yor duñ la jox 7 000. Yaa ngi dégg? Ki nga xam ne dooleem lay génnee di faj ay taalibe di leen xottil ay yére Aliou di leen jox àjjuma chaque àjjuma ñuy lekk di naan di fay seen sëriñ.
Médicament yeeg
Ngay demaat fekk ay jigéen di fa wàccee ay arxuraan. Yaa ngi dégg? Kooku boo toogee ne da nga koy xeex xamoo loo xeex.
ñoo dof.
Gis nga nit ki li paase paase na. Te yëpp jàmbur bul ci dugg. Comprendre nga li ma la wax? Waaw, yëpp jàmbur bu ci dugg. Mais kuy def lu baax nañ ko jàppale accompagner ko réew mi loolu la laaj. Fu ñu toll ñi ngi naan réew mi jikko yu yàqu yi jikko yu yàqu yi. Bu ñu gisee ñenn ñi tamit di defar jikko yi yaa ngi dégg Aliou nañ leen jàppale quoi. Nañ leen jàppale ngir Yàlla.
Am na ci solo classe Sadio Mané geeg ñu mel noonu.
Billaay wallaay.
Man li ma la bëgg a wax Alioune, léegi nii bi may ñëw dama romb benn accident bu metti.
Waaw. Foo ko romb?
École bi nekk fii boo melee ni ku jëm pont Hann bi,
Waaw.
Waaw.
école Mariama Niass la tudd.
Waaw.
École Mariama Niass la tudd.
Waaw.
Si buntu école bi benn borom Ousmane bu fekkee kii bi parce que man Seyda Mariam Niass dama nekk ci kaw maa ngi romb mais tell ji rek laa dégg.
Seyda Marème Niass.
Ousmane ma gaare wàcc di jël nii quoi parce que chauffeur bi dafa leen tël ba pare da bëgg a daw bàyyi oto bi ci bàyyi 4x4 bi ci digg kii bi.
Tali bi.
Sénégal chauffeur bi moo doon daw nale Yàlla dogal na ñu jàpp ko, mbëkk na ñaari nit.
Gis nga moom lañ jàpp nale chauffeur bi.
Man nag dama nekk ci kaw ci autoroute bi la soo passé pont wu Hann bi mel ni ku jëm côté Parcelle chauffeur bi dafa wàccoon di daw ñu jàpp ko. Kenn xamul nag ba xam ñaar ñi mu mbëkk dee nañu parce que kenn ki moom bougeetul mu ngi nële. Ah fay naa leen lu doy waar nii. Man nag fi ma nekk moo xaw a sori moo tax gaa ñi mënu ma leen jox plus beaucoup de détails yu baree bari bari mais doy na waar trop trop trop. Doy na waar lool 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 lool. Barki sëñ Fall mënumaa wàcc mënumaa dem fekk parce que dafa ma sori xaw ma fu may jaar kii moom dundatul moom.
Lii ay image yoo xam ne Ndeye Gueye mi moo ko jël moo fekk yi fi mën nga ñëwaat Ndeye Gueye ci kii bi.
Waaw, il faut ñuy dawal ndànk. Il faut ñuy dawal ndànk parce que man tell ji rek laa dégg. Kenn ki moom mu ngi mel ni oto bi fële ko fii mu dal buntu kër Wally Seck.
Jaay.
Allah.
Comprendre nga? Kenn ki dal ci buntu boutique bi. Moto bi saaraane moom ba ca stade Amitié.
Oh.
Barki Seexul Xadim.
Metti na de.
Daf ma sori woon nag moo tax mënuma woon a jël.
Sénégal chauffeur bi moo.
Mais chauffeur bi dafa wàcc di daw parce que dafa tiit. Bàyyi 4x4 bu bees tàq 4x4 bu rafet sax ci digg tali bi daw.
Daa tiin.
Mais
Xam nga
Ga si jàpp nañ ko mais kenn ki moom ni mu dëppoo noonu moom jógul.
maa mujj nañ koo jàpp.
Keneen ki doon dawal moom mu ngi sol t-shirt bu bleu ak jean bu bleu ak ay training su ma juumul yu weex parce que de loin laa ko doon kii nii laa ko séen quoi. Mais dafa jaaxaan jugul deret jaa ngi kii parce que dañu ni ñu dalee ci kaw tali bi moo metti. Ma leen di ñaanal xaw ma nag mais bu ñu dundee rek Yàlla la. Yàlla na leen Yàlla may kii.
Ay Yàlla nañ dund waay.
Il faut gars yi ñuy dawal ndànk tamit. Te policiers yi taxaw ci digg tali di baare oto yi nañ ko maytu.
Waaw man waaw loolu ñoom ñu ci risque bu garaaw.
Risque bu garaaw la ñu nekk.
Garaaw sax kay même moto yi dañuy baare moto dañuy gis moto bi daw xel ñu ñëw ne la nii.
Waaw kay, il faut ñu bàyyi xel loolu. Sénégal daal Yàlla na fi jàmm yàgg vraiment.
C'est que Aliou xam nga deux roues. Deux roues. Xam nga deux roues nga wax.
Waaw ñaari roue.
Ñaari roue. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais est-ce que xam nga oto Ak deux roues bi ñuy wax nii, ñoom duñ taxaw ci kaw suuf. Xam nga loolu est-ce que Waaw, parce que oto bi ngelaw bu amul ngelaw, pono bi bu wàccee amul ngelaw, du daw.
Ngelaw la ñuy taxaw.
Oto bu taxaw ci kaw suuf du daw.
Mukk ci àdduna.
Bu taxaw ci kaw ngelaw day daw. Lépp luy taxaw ci kaw ngelaw alalu jinne la. Moto su xam, est-ce que xam nga moto soo koy taal danaan la yaa ngi yéeg saytaane, yaa ngi yéeg saytaane, bu tàkkee naan la moytu ma, moytu ma. Xam nga lu mu la wax? Yow mi nga xam ne yow yaa yore moto, bàyyi li ngay def waaye. Yow mi nga xam ne yow yaa yore moto, yaa ngi dégg, yaa ngi may dégg.
Waaw.
Xoola munoo xoola, xam nga R4 ak 4x4. 4 4 bi dong moo leen boole.
R4 bi yàgg.
Boo leen àndoon jëm kees, borom 4x4 dana àgg bu yàgg. Deux roues nga yor, deux roues ku yàkkamte du ko yor. Non, non, mais ku xam ni fu mu taxaw nga fekk ko fa. Ana yow lu tax ngay ràbb ci biir nit ñi? Am na deux roues yoo xam ne ni ñuy defee tamit, Aliou, doxul. C'est que yow fi nga war a daw boo ko bàyyee, Aliou, tamit day xaw a doy waar. Nañ ci wax.
Mais yenn saa yi boo duggee ci biir oto yi, seen diggante mooy foofu ñuy taxaw ñoom nga bokk ci rang bi.
Waaw. Waaw.
Ki ci sa ginnaaw moo naan la pain, duggal nga dem sa yoon, te boo duggee laal leen ñu la laal.
Waa, comme ça xoola Aliou. Am na fu ñu tabax, am na fu ñu defar ci tali bi pour moto la. Ca ay yow jëla el ba rek, Aliou.
Mais el boobu yenn saa yi gars yi fa lañ lay fekk.
Aliou, yàgg yoon, coon sekk wax na ko, yàgg hôpital, yàgg yoon a ma gënal yàgg hôpital.
Waaw, man noonu laay dawalee, mbay.
Xoola Aliou, kaay ma wax la dara, booy dawal tamit, boo yéegee ci kaw tali, jàppeel ñëpp dof, teg sa bopp nit, di nga mucc ci ñëpp.
Wallaay.
Man gis nga lu ni jëyi damay defa ni sama kaw ngay ñëw, man maa lay moytu. Yaa ngi dégg? Mais Aliou, deux roues yi ngay gis nii, gaa yi yor ko fii ci Dakar, deux roues yi ni ñuy defee sax, yow xam nga ni doxul quoi.
Yow de moto nga yor tey. Dafa ëpp de.
Am na si ñu xam ni ba pare dañ koy jox ñu xam ne xàmmeewuñu ligne droite, xàmmeewuñu ligne gauche, xàmmeewuñu ci digg bi, xamuñu code de la route, xamuñu dara.
Mënumaa wàcc, mënumaa.
Waxal boo dajeeg tamit ku xam ne nii sawaay daa mel ne man yorul permis ot dawalam mokkut dalay faat.
Waaw.
Aliou, Yàlla moo ni ku sa bopp dog ma rey la. Ku si nekk ci ñun mun nga dee te sa heure dee du jot. Yaa ngi dégg? Ruu yaa koy ñoŋal, ñoŋal sa bopp, ñoŋal sa poos mu ñoŋ.
Mu ñoŋ. Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Mais yor moto, xanaa est-ce que xam nga sénégalais bu joxoon, boo ko joxoon fii moto ne ko kees, bët yi kees lay gis, gisatul Dakar, gisatul Diamniadio. Pour moom da koo war a Souleymane.
Wallaay ndeysaan.
Xanaa xaw moto yi ñuy yóbbu.
Yaa ngi dégg?
Moto yi ñuy yóbbu yoon.
Ndànk.
Sax risque la.
Gars yi dañ koy
Mais mun nga daw ndànk. Ndéege boo dawee ndànk, xoola doo am benn problème.
Te di nga àgg.
Kii sax benn bis loola mu ne ma damaa yéeg ma ne ah ndéege bul yéegati moto.
Parce que dama yàkkamti woon, dama bañ a tardé liggéey, dëkk bi
Yaa ngi dégg? Déedéet, boo yaakamtee jëlal ko xam ne ndànk lay daw, bul bu ndànk.
Ku responsable quoi.
Yaa ngi dégg? Waaw, man moto xoola dama ko daan yor naa ko 5 ans dara. Yaa ngi dégg?
Waaw, parce que da nga responsable.
Waaw, non, fi may daw dama koy xam, du ma yàkkamti dara, damay jël sama temps heure.
Laay dawee.
Est-ce que xam nga ku tardé, ku avancé, ku tardé koy wax li xew.
Jimboori.
Xam nga loolu?
Bu baax.
Waaw, wuy ma.
Bu baax.
Fattal foofu.
En tout cas man noonu laay dawale.
Eh, go.
Ousmane mii ci régie bi mën na ma seede, heure bu ma ko supporté gis na ni may dawale. Man su may gis maa ngi dawal, su ma gisul ndànk laay def.
Ah waaw.
Xam fi may teg samay.
Aliou dodul noonu.
Yàkkamteetuma dara ci wàllu moto.
Waxal rek.
Man boo ne ma pim pip ma may la yoon bi ne la demal.
Ah, deux roues de ku wedd li muy def demal Kaolack, armeelu Jakarta nga.
Mais nag oto yi tamit dañu war a wax ak ñoom.
Yaa ngi dégg. Waaw.
Parce que barki démb ci VDN bi rek man ak Abdou ñoo ànd, ñu ngi daw, benn borom tata jóge fële, maa ngi doublé taxi bi, taximan bi xaar ba may génn mu yokk ay vitesse am, tata bi dem ñëw sama kaw yokk ay vitesse am. Mais heureusement man maa ngi daw di xool rétroviseur bi.
Waaw.
Dama bàyyi ba tata bi jege ma, ma pousse ndànk te pousse bi Du ma laal taxi bi, du ma laal tata
Xaajal ko.
Dañ lay rey.
bi, ñu dem. Mais tata bi dafa ma doon laal tànc ma ci taxi bi, ñun ñaar ñëpp ñu yem fa.
Dañ lay rey.
Te li doon daw xel yu bari la, mais Yàlla moo ñu may sutura.
Xoolal. Dawal ak dal moo koy def ak xel.
Man nag xel laay dawal, dëgg Yàlla.
Yaa ngi dégg? Ba pare ak bul tiit.
Kase waaw.
Xam nga dawalkat bu tiitee rek affaire la.
Da ngay def musiba.
Même su Jakarta saa boo tiitee rek yaa ngi ci kaw li ngay li nga li nga li nga tiit.
Waaw, da ngay
Àndal ak sa xel, dalal, jeex na.
Kase.
Di nga mën a mucc ci ñoom.
Yal na Yàlla sàmm képp ko yor dëru ak li ci aju.
Fattal foofu.
Léegi fatt ji mun na jeex wala mënu ko.
Dañuy jël dañuy jël fafal naaw. Dañuy jël fafal naaw.
Nga ne.
Xam naa sax danañ dem ba ba Allemagne après, incha Allah.
Ma ne fatt gi may ñu jàmm.
Waali dañuy ñëw Allemagne, dégg nga? Bëgg nañ équipe topp kaa ñëw Allemagne def fa topp kaa ci sa bis ci sa Waaw, ci sa kii boobu nu mu tudd, loolu nga war a def Bercy Allemagne.
Dem fekk ji ko.
Dañuy topp kaa Allemagne kay.
Waaw, dañuy topp kaa foofu ci Allemagne, dégg nga?
Adamo la ñuy njëkk a topp kaa Allemagne.
Waaw.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.